Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu ci turu yoonu murit wépp, di sa kër maam, di sa kër baay. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu ci turu sa baay Cheikh Abdoul Ahad, xalifatu général de Mouride. Ba mu ko defee daaw, wax wax ja nga daal di koy jël, ndax yow borom baatin nga, ndax ñaari waajur yi nga am, ku ko am am lool lamboo faw ngay am ndéy ci sunu borom, muy doomi alxuraan ak leer. Ku ne xam ne sa baay doomi al leer la, ndax Alaaji Malik nitu yàlla la. Ku ne xam ne alxuraan yi sa waajur, ndax sa kër nde ku ne xam ne alxuraan la ñuy dundi. Loolu moo waral le 10 mai nga def sa appel, def ko ci surno yi, ñëpp di ko gis ci mouvement bi nga xam ni moom la ñuy yëkkate tey te nga jiite ko, ñëpp di ko wax. Kon bisub tey bi mooy bis bi nga xam ne da ngay confirmer si waxi Cheikh Abdoul Ahad diggante yoonu murid ak wow tijaan ci nuy jàpp président de la république. Yow miy taawu yoon wépp, di taawu lislaam yi Sénégal gépp, ñu di la wa cheikhul islam. Serigne Cheikh, yow sa yaari baay yi fi ne, muy xalif général de Mouride ak xalif général de Tidiane ak xalif généraux yi ci des entre la yéen ak ñi seen ak feneen fu mu mën a doon, ku ne mën na fee bañ a taxaw, ndax koo taxaw ne maay taaw, mu xam ne am na doom. Daanaa la wax bu yàgg diggante kër jëmbëg nga jeg ak feneen fu nu war ko na daje, nga jox ma sama ciru teraanga bi ma yem ak Abdoul Aziz mi nga xam ne sama mag ak Pape Malick même ma Marcel 1957 ak léegi tëgguwuma ak ñoom. Soxna Asukan di leen teral, di ma teral, nga jàpp loola jàppin woo xam ne leer na ma leer addina bépp. Ba tax na kon la ma la daa wax ni la inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, li fekk sa melo yu doo ci jóg, yàlla du jóg ak yow nii ci nit ñi. Sëriñ Seex, bëgg la bokk yow réew moo ëpp jàmm ci nit, ndax maa yaftahi llahu linaasi min rahma fala mumsik laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa alxasiisul hakim. Yàlla nee na bu ma jubloo ubbil nit ki sama yërmande ba di ko ko jox, beneen commission bu fa mën a jax addu kalpe sama mission amut. Sunu borom moo la ubbil nit ñi, yàllaa ko def ci coobareem. Sëriñ Cheikh, noo ngi lay fas yéene jàppale bu baax, ànd ko sa ndigal yaari waajur muy Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Aziz Sy, xalif général de Tidiane, ak xalif généraux yi ci des ci wàllu islam. Dee sa mënti lim ñëpp, ndax temps bi da ko laajut ci nit ñi namm la. Yow say wax comme lem ci nit ñi si yal na yàgg, say wax comme lem ci nit ñi yal na yàgg. Waroo Alaaji Malik sa maam, rusloo woo Seydi Ababacar sa baay, rusloo woo lislaam it, yaa Cheikh Mbacke sa mag yéen a yem. Cheikh Fatma sa borom ma ko may daraje yi fu mu dem fu ne. Boo ko lambee mu dijji mat sëkk, gudd ba mënoo koo tëb, gàtt ba mënoo ko burunglu la daj fépp fees del. Melo woowee sunu borom def ci Cheikh Mbacke moom la def jëw ci kër Alaaji Malik. Ñi seen ñaari exemple, yéen ñaar nga xam ne ay tóor tóor ngeen, muy yow tóor tóor nga ci kër Alaaji Malik, Cheikh Mbacke tóor tóor la ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Wane ne seeni maam lañ doon liggéeyal sunu borom di ko liggéey Rasulullah, sunu borom accordé na ko, ndax rusuloo wu leen seeni maam.